Ñëw xale beeg yëpp taxaw fa jaare ci sëñ Sàmm. Dana fi mu ne nag loo ci xamul, ñoom ñooñu ñëpp lañ bëgg a jëflanteel, waaye dañoo mënta jëflantewut ak ku ay mbiram dëgërut, maanaam koo xam ne wéralul ci sëñ bi dëggantaan. Léegi nag ku wérul ci sëñ bi bu jaxasoog ñoom day compliqué ñoom ñaar, waaye boo leen bokkee pas-pas rek da ànd gi day yomb. Waaw.
Xam nga bi ma
Waaw, moom noonu la ma ko waxee Mu ne ma boo bokkee ak ñoom pas-pas rek day
sax. Am na benn bis am na ko sonn am na ko sonn ci bis ne ma dañu bëgg kuréel bi ñëw fa nangam nangam. Ma xool, toog, xalaat, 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 mbir ma ne ko kaay, ginnaaw yéene naa la jàmm, dama lay wax lu leer. Ma ne gis nga loolee nga woote, kuréel bi bu ñëwee, bu ñu agsee rek ñu dem seen yoon, day yàqu ànd. Ndax yéen da ngeen di oote bis yoo xamante ne soxna yi dañuy solu toog ci ay toogu ci kaw.
Waaw waaw.
Ngeen jël kuréel bi bu ko toog teg ci suuf.
Ñu tiim leen.
Ñu tiim leen, ay jigéen yoo xam leen neex mel.
Waaw, ca Dakar.
Maa ngi fekk sax ay lu mu bindoon ca suñu livre d'or. Xam naa ne bis dinaa ko seet ci kii yi.
Ba génne ko, waaw.
Génn ko jox.
Waaw, loolu dana am solo.
Ren sax, ren dañoo bëgg. Ren dañuy màndargaal 50 at yi Hizbut Tarqiyyah.
Waaw, yeesal gi muy yeesal jumaa, sëñ Abdou Karim ne ma dolli. Ndeke damaa war a gis ak sëñ bi tey. Bu ma fekkoon waxut loolu démb.
Doo ko wax tey.
Tey yeesal lay wax. Ma ne ko dolli ji nga bëgg a dolli jumaa ji, nañ la jox caabi yi ba jox la yeneen ak yeneen, na ko murid yëpp ñaan.
Jërëjëf.
Man loolu laa bëgg man.
Booy dëgg, waaye sëñ bi, sëñ Mountakha dafa war a yàgg.
Waaw, man loolu laa bëgg.
Li nga bëgg ni moo baax.
Yàlla na nu ko Yàlla defal.
Amiin, amiin waay, amiin. Yow de xoolal, yow de loo ñaan di xoolal, loo ñaan dina am.
Yàlla na nu ko Yàlla defal.
Amiin, amiin, loo ñaan dina am.
Barkeb Sëriñ Tuubaa. Si Yuusu.
Sëñ Moussa Diatara noo demee ak moom?
Ay doom bàyyi lañ.
Waaw, moom mooy jiite suñu Sëñ bee ko tànn nag.
Ma xam ko. Waaw.
Xoolal, te bi mu koy tànn, xamul ne ñëw na ci saayir moom itam kenn invité wu ko sax keroog.
Ci jumaa ji fii.
Keroog ñun mii ubbi suñu jumaa ji, nit ñi ñi ngi ci sàppe yi te xamuñu ne sëñ Muntaxa ci kanam.
Men
Moo ñëw, waaye nit ñi xamuñu loolu ndax ñëw gi daf ma waxoon dama man wax na ma ne.
Maa daa bàyyi ba ñu taxawal.
Ba ñuy waaj a taxawal mu ñëw, te waxoon na ma it ne ma dinaa ñëw, waaye jarta xamal kenn.
Waaye daal yéen da ngeen ne ginnaaw waxul kenn waxu ko.
Ma ne Ñi ma àndal sax waxuma.
Ngeen na tekk rek. Ngeen na tekk rek ne ci julli gi rek.
Gars yi toog ni nga xam ne man daal wàññ naa buntu boo xam ne ci bor bee fa la otom di jaar. Nga xam ne fu muy duggee nit ñi duñ ko mën a gis. Loolu daal laa waaj moom, teg fa samay barrière noppi. Sëñ bi moom dugg na, kenn sonalu ko parce que fi imam bi nekk rek fa la dem.
Direct.
Waaw, loolu moom. Waaye keroog bi ñu kiyee ba noppi nag, ma ñëw, ñu xam dañ cee boole woon defaale siyaar.
Waaw, ci waaw.
Jébbal, mais ñëpp dama leen waxoon ne su jullee ba noppi dañuy dugg ci oto yi dem Daaru Minam, loolu laa waxoon.
Fekk waaw, nga xam ne yëg xamuñ ne waaw, mu mel ne loolu lañ jàpp ñoom.
Mel ni sëñ bi daa ñëw noppal ñu rek, ndax moom moo ko taamu woon noonu ne jarta wax kenn.
Waaw.
Waaw, waaye gis nga biñ jullee ba noppi bañ joxante jox daal di wane ne ginnaaw am nañ tawfeexi sëñ bi ñëw, kon nañ ko faf jébbal suñu àddiya. Kuréel bi yëkkati ñu def suñu yëfi murit ba noppi ne ko nag jébbalaale nañ la tamit jumaa jaa ngi nii, ndax dañ ko doon liggéey. Jumaa ji sëñ Saaliw ñu ko rëddaloon ak li ci war ci leeral lépp ñu defal ko. Mu ñu ne ko nag lépp teg nañ ko solo, mun a an sëñ Moussa Diatara.
Waaw.
Nii.
Automatiquement.
Ñu ne.